MS Production, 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 notre télévision.
Soxna si, nga présenté wu, nga wax ñu yow yaay kan ak tamit lan nga doon ci ki nga xamante ni moom mooy Fangom.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, Fangom sama yaay la, sama yaay bu baax. Waaw, yaay boo xamante ne macha Allah, wax dëgg Yàlla, yaay boo xam ne tey bu demul si aar tey mun nañoo wax ne ay njabootam a tax. Waaw, lu mu am bokk na kook ñun, di ñu teral, di ñu suturaal, di ñu sagal, ndax tey ji bu ko neexoon tey mu nekk yaay yoo xam ne yaay yi taxawaalu la, fu ñu neex fu ñu naqari ñu ko fay gis mbala déet, waaye deful loolu. Yaay boo xamante ne tey bu benn doomam nee ko hey, ku si gën a ndaw moo ngi lox, moo ngi toog suñu wet, yiir nañu, sàng nañu sutura, sagal nañu, macha Allah.
Lan nga koy ñaanal?
Gudd fan dong la ñuy jooy si moom. Dañuy ñaan mu toog màgget ba ñu koy teral, toog ba tey ji ay sëtam yóbbu ko Màkka.
Xam nga tey jii sa yaay nekk ci aar, aar dafa métti, parce que des fois mu def benn faux pas boo xamante ni da ngeen di dégg ne Fangom tey jii def na lii, def na laa. Est-ce que loolu noonu tey jii mas ngeen koo dégg ci ki nga xamante ni tey mooy seen yaay?
Waaw, xam nga loolu moom dalaguñu, ndax dañuy dem si xew sax gis xale jigéen ni ñuy loxee si moom. Ñun Yàlla dogal nañ ay géwél lan, mais géwél yoo xamante ne tey rus nañoo taxaw fenn di présenté wu naan géwél lañ. Tey moom moo fësal suñu géwél. Waaw, te tamit fësal bi yëpp tamit nekkul ne loo xamante ne fësal na ko pour ñu am si naqar la. Waaw, ñoo moo ngi siy teral, macha Allah. Waaw, moo ngi siy teral, nekkul gàcce, mais li naan géwél dignité ak kii. Waaw, tey jii bu Fangom tey bu amul étage, takkul ay or, ay njabootam moo tax. Lu mu am moo ngi ko sa def ay njaboot. Fangom bu ko neexoon tey mu ne man ñaari doom yi ma am naa si naa sóor sama liibaru ceeb yemale ko. Fangom day sóor ba sóoraaleel jàmbur yi. Fangom bu jëndee jën nga foog ne si mbana la koy def, te lépp ngir njaboot moo tax. Waaw. Fa
Dëgg dëgg neexul dafa tamit dañ ne ceeb bu baax ngéwal.
Waaw.
Kër gu neexit ngéwal, parce que tey jii environ bi sax da ko wane ngeen ne carrément kër ngéwal pire ngeen di dund.
Waaw.
Xale yi fekk fii, macha Allah daal.
Waaw, loolu yëpp fii la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii sunu kër fii nii la mel, sunu kër ga tukaar nii la mel, sama kër bàjjen Yande Koddu tamit nii la mel, macha Allah. Ñàkk ñu ko, mais tamit nii maal mooy sunu fierté, nii lañ, waaw, lii lañ bëgg ñàkk. Sama yaay daal lu ma koy jox mooy mu gën a góorgóorlu. Waaw, baatu ginnaaw nag nit mënu koo bañ, mais nii mu nekkee ak ay njabootam nii, yal na ko sunu borom bàyyi ba tey jii ku nekk li mu séentu si yow Yàlla def ko, defal ko ko. Waaw, merci, jaajëf.
Ne ñoo ko bokkandoo seetaan Fangom, mu nekk ñi nga xamante ni say dëkkandoo la ak kenn ki nga xamante ni sa doom la. Léegi si ki may njëkkee mooy ki nga xamante ni mooy sa doom di Bousso. Tey jii mu seede si yow ay kaddu yu rafet rafet, parce que dañ ne bu nit ba bu ne nit baax na, ay mbokk ya la. Est-ce que tamit baax ji nga xamante ni moom la Bousso wax ci yow, est-ce que loolu moo nekk ci yow?
Ah waaw, samay doom lañ, ma yërëm leen. Ñoom it ñu bëgg ma.
Micro bi.
Ndax Bousso, yaayam daf ma koo ndayale, maa leen boot. Ñoom ñi ngi gisee maa leen boot. Wax dëgg Yàlla, kii sama doomi mag la, kii sama doom la, moom maa ko, waaye Bousso moom daf ma bëggal boppam rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla seen. Daf ma bëggal boppam.
Macha Allah.
Yàlla dafa jël Bousso féetale ko ci man. Ñoom ñëpp sax.
Macha Allah.
Samay doomi mag mënuma ku lim da ngay juum. Ñoom ñëpp ma bëgg, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax tey booy ànd ak say doomi mag, ñoom fu jóg ñëw dal ci sa kaw, fu ñu jógee ñëw daanu ci sa kaw. Ñoom ñëpp ma bëgg daal.
Macha Allah.
Kee toog sama doomi càmmeñ la. Di seel sama doomi mag ji, mooy sama mag bi fi gaañoo woon.
Woon, ndeysaan, yal na Yàlla.
Jam mu takk ko doomi càmmeñam la. Maa ami Nduur.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi mu mel ne sosal quoi man, parce que loolu laa dégg, parce que dama dégg ñu ne Fangom nit ku bon la, nit ku bëri histoire la, loolu laa dégg, xaw ma nag.
Damaa ragal sax.
Ah, nee nañ ma Fangom dafa pànk.
Yàlla tere pànk.
Histoire dégg naa xew boo dem soppi ko dëj.
Dañ maa loolu du am.
Ah, loolu laa dégg de.
Loolu de duma ko def mukk. Ndax tey boo gisee tey ku ci xewle, Boo ma see xale yi bu ma nee ah ci géew sax nga gis géew bi dañuy yuuxoo ba duma xamante lu may wax.
Macha Allah.
Yàlla ma booleeg ñoom. Waa ginnaaw raay daal Yàlla laa leen bàyyi, ñoo ma bëggal seen bopp.
Léegi nag dama bëgg nag léegi ñu àndandoo dem tamit nga bàkkal ma ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa famille Jonneen ñi nga xamante ni def nañ témoigner si yow. Waaw, nga bàkkal ma leen. Kon nag gars yi jël leen seen i tama ak seen i kii rek, waaw, ñu àndandoo.
Waaw, Ayda Jonn ndeysaan ak ndem si Yàlla yéen ko Yàlla yërëm.
Ok, ndeysaan.
Waaw, daf doon xew bu amoon seen kër, daf ma naan Fatou Ngom bul togg, bul yàq, ndax sama waa feema ne ñoom ñoo la bëgg ndax woy séeréer yi nga leen di woy.
Ndeysaan.
Ceetu doom jël naa fa 20 000.
Macha Allah.
Ngénte la noonu. Jonn moo ma gën a xàllal yoon wi.
Macha Allah.
Ayda Jonn ñëw. Marème Ndiaye magam bañ ba séddu asubaro ne moom laa koy ndeyalee.
Ndeysaan.
Waa jonneen mënuma leen a fay daal.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla jonn. Ñoom ñoo ma bëggal seen bopp.
Léegi nag bàkkal ma leen gars yi teg jóg kii bi, waaw, bàkkal ma leen, wayal ma leen.
Naname faxa yaay andonga faxa yaay bugonga faxa yaay naname faxa nange faxa yaay bugonga faxa yaay layuna faxa yaay andame faxa ayde faxa andonga faxa yaay naname faxa yaay layuna faxa aydane faxa yaay andame faxa roxe faxa yaay andonga faxa ndey faye faxa yaay nanonga faxa andame faxa yaay naname faxa nanonga faxa yaay naname faxa yaay bugonga faxa yaay layuna faxa e naname faxa yaay bugonga faxa yaay andame faxa yaay nanonga faxa ayda jigowa andonga faxa ayda jononge layuna faxa Mbay Marem Njaay naname faxa roxe daba jon naname faxa andame faxa yaay layuna faxa yaay bugonga faxa yaay naname faxa. Waa Mbayang Sall, Mbayang Sall daa dëkk ci kër ga.
Macha Allah.
Yóbbu ma xew Sall ngaa de lam tooro buur gede ñu may ma lu bari. Ba xew bu amatee foofu dañ koy woo téléphone ne ko wool ñu sa géwél bi.
Macha Allah.
Moo ma làngal loolu si néegu ndeyam.
Macha Allah.
Muy Mbayang Sall mi di sëy ci kër gi.
Mu nekk moom it nit ku baax.
Roqee dem na, yal na ko Yàlla yërëm, mais fu ma wax tudd ko. Dafa am fu ma féete woon.
Ndeysaan.
Bëgguma lool.
Naka di kawe.
Dëgg Yàlla. Koñ bi daal wax ginnaaw raay daal. Mënuma leen a jugé dañ daal ndax ñoom ñoo ma bëggal seen bopp.
Macha Allah.
Wallaay azim.
Macha Allah, mu mel ne buñ ne nit baax na ay dëkkandoom ñoo ko wax wala ay mbokkam. Te ay tey seetaan nañ fii ay témoigné ñi nga xamante ni ñooy say mbokk, ñooy say dëkkandoo, wax ñi nga xamante ni Fangom ku baax la. Kon nag damay jàpp ne Fangom ku baax la, man maa koy sosal rek naan Fangom ku bon la, mais xam nañ ne ñun ñii sax ñun ñu ko seet si tey ji xam nañ ne kat carrément nit ku baax la, nit ku yaatu la. Fangom, si xamante ni tey moom ngay yëngu mu nekk wàllu aar bi, ban jàngoon toog nga si am nga xamante ni mooy problème ba nga toog ne man mii tey bàyyi naa li nga xamante ni moom mooy aar bi?
Waaw, aar bi mënuma ko bàyyi Jóob, ndax tey aar bi wax dëgg Yàlla moo may sët, moo may kii la daal. Tey de nag da jigéen borom kër warta xëy di toog di xaar ci leneen.
Déedéet.
Ndax du chaque jour nit ñi am ay programme. Da ngay wut looy jàpp daan sa doole. Tey liggéey moo njëkk moo mujj.
Dëgg ji wér.
Gis nga man damay feebar bay raam tey liggéey. Ndax liggéey moo yor, boo liggéeyul daal sa kër du jóg.
Déedéet.
Sa soxla du faju. Te lu bon bon di nga sëgg saay ma xëyee fajar dem caaro yi ñëw di jaay. Su ma jaayee ba pare, su ma wàccee tëdd noppalu ba bët set. Ma xëyaat fajar dem caaro yi. Su ma amee programme damay jaay ba wàcc, sangu ba set, sos sama yére. Ki ma yóbbu ma dem ànd ak moom.
Wax dëgg Yàlla, lu ne ñu may ma ko fa, nga booleeg li ngay liggéey, Ousseynou, ku ko def ci sa kër mu baax.
Dëgg ju wér.
Loolu la.
Dëgg ju wér.
Il faut ñuy liggéey.
Lan nga def ci sa art mu xamante ni kat mu doon loo xamante ni tey jii da nga ne lii kat gagné naa ko? Ban jour la, ban anecdote tey jii nga ma xamante ni tey dem nga si benn programme, mu lenn tey jii programme bi tey jëlee nga fa valeur 200 wala 300?
Waaw, déggoo ma ne la waa Sacré-Cœur 3.
Ndeysaan.
Suñ ma fekkoon ma tëdd, suñ ne kar téléphone lu mu fekkoon ma jàpp ma ba ko.
Ndeysaan.
Ku xewle woon keroog ma ba ko.
Macha Allah.
Ndax Kodou Diouf ak Marissa dañ maa jël rek bëgg ma wax ak seen jëkkër.
Ndeysaan.
Pa Doudou Loum. Mu doon borom kër gu baax nag. Buggul tëgg, buggul dara. Waaye man su ma yëgsee ba commencé ak rajo bi rek mooy njëkk a toll ca kaw di ma sànni bu yéey muy wàcc.
Macha Allah, macha Allah.
Muy papa nijaay Doudou Loum. Bokk ak ndey Loum ndey ak baay. Mais daf maa bëgg daal, te bëgg gi ma bëgg nag ay jabaram ñoo ma ko fa may.
Léegi say projet tey jii, say projet tey lan la? Xam nañ ne Fangom waykatu séeréer la. Est-ce que tey jii Fangom tey jii pare na tey jii pour génne benn single wala benn clip?
Waaw nag Diop, loolu moom bu ma amoon dooleem nga xam. Su ma amoon ku ma ko jàppalee mbaa ma am dooleem, man ragaluma taxaw ci télé way ñëpp dina.
Wala Wally Seck Fii Wally Seck boo ko woowee fii mu wuyu la.
Ah Seck jeen ndiin baram ndiin faramaareen njiin borom beleen, man dama bëgg Waly nag.
Ndeysaan.
Barke sëñ Touba.
Macha Allah.
Billaay wala dama koo bëgg. Bëggewu ma ko alal.
Macha Allah.
Ndax xam nga defal lu ma dara.
Dëgg ji wekk.
Xaw ma sax. Mais man maa ko bëgg.
Macha Allah.
Samay doom bëgg ko.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, njiin faramaareen kooku dama koy waxal ne la Waly Seck boo fiya bés waageen, Waly boo fiya bés waageen, njiin farama deno Seck boo xoya bés waageen.
Macha Allah.
Waly boo fiya Seck boo fiya bés waageen, boo fiya Seck boo fiya bés waageen, boo fiya ce aju narma des ndum Seck boo xoya bés waageen, boo fiya njiin faramaren laylo Seck boo xoya bés waageen, boo fiya ce boo waageen boo fiya cey layanam ne doom to Seck boo xoya bés waageen, boo fiya Con Seck mooy sa bayo Seck boo xoya bés waageen, boo fiya Kine Diouf mooy sa yaayo Diouf boo fiya bés waageen, boo fiya Seck boo xoya bés waageen, boo fiya Seck boo xoya mat waageen, boo fiya Seck boo fiya bés waageen, boo fiya tey faramaren lajin Seck boo xoya mat waageen, boo fiya Wali boo fiya bés waageen, boo fiya bés waageen. Kon boobu.
Macha Allah, mu mel ne Wally Seck, gis nga nag li la ki nga xamante ni mooy suñu tata, suñu maman.
Waaw.
Lim la bàkk lépp. Te nag dama bëgg nag mu jaaree fi nga xamante ni mooy biir MS Production, nga ñëw wuyoo ko fii.
Bëgg ko lool. Ngeen faramaareen. Waaw.
Baatare ko li nga xamante ni moom ngay defal ñëpp si ndaanaan.
Cey lii.
Parce que ndaanaan la kulli fadilin dëkk fii nag biir ginnaaw raay di fi def nag mbaax mbaaxam.
Barke Sëñ Tuuba.
Kon nag Wally Seck, dama bëgg yow di nga ñëw fekk si maire bi bu baax a baax.
Waaw.
Moo ko teree ci teree nelaw mu nekk clip yi nga xamante ni ay moromam ñu di def te dama bëgg loolu.
Waaw, loolu da laa bëgg moom. Wax dëgg Yàlla, xale bu baax la. Pape du Seck ba muy tëggal papaam muy wéyal wéy ak jigéen ñi boobu, sama doom ji jabaram lañ ko tuddee Mbayang Samb. Papa yi kii da doon jóge sama kër ginnaaw raay dem fekki coon Seck, na ko Yàlla yërëm Seck, yal na ko Yàlla yërëm, aj ko ca àddina fi daw sa mu ëpp koy fan nag. Seck ñëpp a ngi koy ñaanal ndax lu baax li muy def ci àdduna baax na, yaru na, te moom la wone ci àdduna, ñëpp di ko wax. Wax dëgg Yàlla, man xawma ci moom lu wayadi. Mook Pape Diouf moom sërëfët. Pape Diouf dafa woy woy bi ne boo fiyaatig waageen mënu ko sax, waaye xëy na yande ko du am na fu mu ko laal daal. Mu woy ko ne boo fiyaatig waageen dina boo fiyaatigo waageen njiin faramaareen njiin borom belel coon sekkay baayam ki ne Diouf ay yaayam. Barke sëñ Touba ak ma koo bëgg.
Tey dama naan tey bu ñu fi nekkoon tey jii di wax si Wally Seck tey duñ fi jógee ndax.
Waaw.
Mooy ki nga xamante ni la mu doon da koo doon. Ña mu doon tamit fekku leen fi. Kon nag dañuy ñaan Yàlla parce que lu duuf si nag bi xajul si cin.
Waaw.
Lay bàyyi rek nga def sa dernière tàggoo.
Waaw.
Ak ñi ñoom ngay sant di leen.
Waaw, gërëm naa ñëpp, gërëm ginnaaw raay waa caare caare yi nga ma dëkkal ne dañu naan tan fangom keroog bañ ma Mori kan yóbboo télé bi Ma di ko wéyalal ay tubaabam. Ndeysaan, ñoom ñëpp ñu taal YouTube yi. Fii xanaa sens fi amagul ak doole. Mais barke sëñ Touba, keroog ma Mori Kan yóbboo ma di ko wéyal tubaab yi, muy Dakar Cour, maa ko wéyoon.
Man mii maa def publicité bi, mu nekk ki nga xamante ni mooy Molikan.
Molikan, waaw.
Ciné banlieue, kooku tamit ma koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Xam maa ngi moom ànd nañ fu ne, ànd nañ dem Maroc, ànd nañ dem dëkk bu ne. Kon nag Moli, yow it
Maa ngi waaw koy waaw, Molikan daaw damaa taseeg moom mu jóge bitim réew, mu ne ma mama, ma ne ko Mori Kan xar laa bëgg, mu ne ma jël si ko. Waaye man Diop xam damaa doon koo xam ne géwél laa, mais dafa am loo xam ne bëgguma koy sonal nit. Mais barki sëñ Touba, su ma demoon mu jox ma njëgu xar. Waaw, may nuyu nag sa àdduna di la nuyu yow yaa sama seex yi, di la ñaanal Yàlla yaag seeneen bi nu mu tudd sax Modou Seen, seen ànd bi Yàlla bu ko dara yàq. Ñu toog ba mu sut fi ngeen bëgg a yegg daal, Yàlla yeggal leen fa. Ndax yow itam seen ku oyof nga, ndax ginnaaw raay gu mel nii nit meeb la ci ne la ñu dem nga defar fa benn émission nga jóg ànd ak borom. Dañ lay ñaanal Yàlla seen Yàlla na leen Yàlla yokku daal. Ndax sama seex yi nag mënu ma leen a fay de. Dama ne la da bu ma feebaree ñoom bi ñuy dëkk fii, su ma romboon sax ne tànn mu jóg ana Ousseynou wala Assane, mu ne ma daage mu génn, yaay lu tax nga ne ko nekkuma fi? Mu ne ko laay Jóob dama laa gisul, waaye du mu ne bu ma waxati ne nekku fi, dee ko bàyyi mu dugg ci biir kër gi seet ma, bu ma gisul ma weññee ko waat. Loolu bëggee rek a ko indi. Wax dëgg Yàlla laa lay bàyyil Jóob, yal na leen Yàlla toog ba ngeen yóbbu stan Oumy Jóob Màkka, kër gee ngeen ko dugal du sens mérite la.
Waaw, mu mel ne ñu ngi woon fii si xamante ni mooy diwaanu Ginnaaw Raay, ma nekk fi ak ki nga xamante ni mooy ndaanaan bi nga xamante ni tey kenn du ko wane. Yaakaar naa lim leen wax tey ji doy na seen xel, ak tamit li nga xamante ni wane na ko fi ak ay tëggkat tamit ma leen di jaajëfal ñoom it bu baax a baax. Mais di nuyu ki nga xamante ni mooy Maymuna Diop nekk si diwaanu bitim réew, di caat si Oumy Diop, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne fa nga jëm Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Di nuyu tamit samay xarit, samay soppee, ki nga xamante ni mooy Pape Youssoufa Ñing ak Jibril Ndoy, ñi nga xamante ni Getzner bu baax, ñu jox ma enveloppe bu baax it la même chose. Kon nag ma leen di wax ne sama gars yi, tabaski baa ngi ñëw te fu mu toll nii amat ku ma waaw jox leen ma ko, dégg ngeen ah sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ok sama gars yi, fa ba.
LS Production, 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 notre télévision.